Banque, la banque panafricaine, ñëpp ràññee ko ci liggéeyal réew mi ak Afrique, liggéey bu set te sell te rafet lool ci wàllu banque, moo leen di may seen émission Xalaas.
Aduna betangama dunia safatoma yow aduna la ni amoo kóllëre tekki woo dara safatoma sinala. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waay ñépp lay doon.
Les rasoirs Bic, rasoir yi ñëpp taamu, neex a jëfandikoo, ànd ak qualité tey sàmm seen hygiène, moo leen di may seen émission Xalaas.
Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar. May nuyu bu baax a baax a baax waa Sénégal, di leen dalal ci seen journal des faits divers, ñu koy wax Xalaas. Di nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Aleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu man tamit bu baax a baax, sant la, gërëm la, nuyu Mamadou Ndoye Bane, di nuyu waa Sénégal gi yépp nag Boubacar.
Jërëjëf, may nuyu Ndoye Bane bu Sénégal. Ndoye, maa ngi lay nuyu.
Boobu nuyu ma ni ma daan nuyu rek, sama muslaay la de.
Maa ngi lay nuyu Ndoye Bane bu Sénégal, salaamualeykum. Sénégal, sëñ Touba ngi ci biir, sëñ Bass Abdou Khadre nga ci biir, Cheikh Bou Kounta Ndiassane nga ci biir, Sénégal, sëñ Abdou Khadre nga ci biir, Sénégal ñëpp ngi ci biir, Ndoye Bane bu Sénégal.
Baax na, maa ngi lay ziar bu baax, di la béggee, di nuyu lom da ngaabu, di la jox cër bu mat sëkk, di kontaan ci bopp, di la ziar bu wér, di Auditeurs yëpp yaa ngi leen di jox cër bu baax a baax a baax, jaayëf.
Maa gën a kontaan ci yow. Xanaa fait divers bi njëkk moom mooy li xew stade xanaa.
Loolu kay romb na fait divers.
Ah, kon romb na fait divers.
Loolu kay drame national la.
Lu romb fait divers moom ci beneen émission xanaa la war a jàll.
Ah, damaa waaru ci mim réew.
Waaw.
Ñi ngi jàll waa Mbuur bu baax, di leen jaar, di leen masawu, di bokk ak ñoom naqar wi.
Nga li doyen Abdoulaye Diaw wax tey RFM ci suba. Nee na j'ai honte. Bi nga xamante ne ji bokk naa ci ñi tax waa Sénégal bëgg football, parce que bëgguma woon football bi dund lii.
Dëgg la. Papa Ablaye Diaw.
Non, wax na wax ju am solo.
Dëgg la.
Boubacar, doy na waar daal.
Man daal li ma ci wax mooy.
Doy na waar trop.
Su mbir xewee dëkk bi, su mbir xewee ak lu mu mënti xewee, état moom da cee am responsabilité am ne, mais man li may gën a ñor mooy nañ yar sunuy doom.
Baax na daal.
Nañ yar sunu njaboot.
Baax na daal.
Ñan yar jeunes yi.
Baax na daal.
Am na luy raam di ñëw.
Baax na daal.
Bis bu ñëwee état munu ci dara. Dëkk bi ni muy doxe, li may gis ci campagne yi, di ko gis ci stade yi, di ko gis ci làmb yi, muy am ci yenn bërëb foo mbooloo ne rek, da ngay gis jeunes yi di def loo xam ne maada détail, te kenn ku ci nekk ci kër nga génne, am bàyyi fa ndey, bàyyi fa bàyyi. Président boo fi mënta am, chef d'état-major des armées boo fi mën a am, directeur police boo fi mënta am, directeur gendarmerie boo fi mënta am, te yaruñu jeunes yi, lii rek moo fi am.
Bu ñu fubalee Nii la ñuy def.
Tout le temps lii.
Bu ñu basketee Nii la ñuy def.
Nii la ñuy def.
Bu ñu lambee Nii la ñuy def.
Waaw.
Bu ñu nawetaanee Nii la ñuy def.
Nii la ñuy def.
Bu ñu dugg kaar, nii la ñuy def. Bu ñu jéggi tali, nii la ñuy def. Bu ñu dajaloo pour meeting, nii la ñuy def. Bu ñuy politique, nii la ñuy def.
Voilà.
Mais il faut
Te nee nañ le Sénégalais
C'est des questions d'éducation. Bu ñu daa demee sax ci événement boo xam ni événement wu diine la, foog nga dégg ci loolu.
Bu xate fenn rek la ñuy normale, banque ak armel.
Buuxante.
Suñu demee banque dañuy normal, suñu demee ci armel dañuy normal, feneen fu ñu mënti dem lii lañ fay def.
Mais Banque yi sax léeg-léeg nga gis ci xamadi goo xamante ne ji da nga naan lii.
Lii rek. Non.
Nuñ ko mëne.
Gis nga indiscipline bi ci dëkk bii, bomb la bu nekk di jóg, te il faut gars yi di régler ko. Niñ koy régler mooy tey ji koo jàpp, da ngay gis benn waay buy agressé fii, yor jaaseem di agressé, police jàpp ko, ñu yóbbu ko commissariat, même pas 30 minutes nga gis 30 personnes yoo xam ne ay mbokkam lañ ñëw taxaw fu ñu mënti xam di woote intervention ñuy woote, te xamoon nañ li seen doom nekkee. Xam nañ bu baax a baax li seen doom nekkee.
Doy na war.
Réewande gi ci réew mi jéggi na dayoo de, ëpp na, dafa ëpp.
Éducation.
Ban ñun suñ problème mooy luñ dugg ëppal ci. Nee naa la fii Sénégalais leneen rek lay dugg te du ci ëppal, muy julli ak jaamu Yàlla. Mais bu dul loolu, leneen luñ dugg dañ ciy ëppal. Xam nga ne match bu toll ne final, ñu war koo ñëw finalu, ki gagné yóbbu ndam li békk, ki perte xam ne am na méritu yegg si ba final, parce que jekkul jekk rek ñu ne ko da ngay dem final. Et puis xam nga luñ mën di doon, dañ ne coupe de la ligue bu Sénégal, yëf yi génnu réew mi. Yëf yi génnu réew mi. Mais am na loo xamante ne ji ci gis-gis te gis nga.
Affaire bi daa tombé ci coupe ligue bi rek, da caa tombé rek. Gisoo sànq démb bi affaire yi amee, dama publier sama Facebook, dama ne leen l'indiscipline une vertu ou un vice au Sénégal. Ñi naan ma vice la, ñi naan vertu la, jikko la. Dafa am loo xam ne mi ngi nekk di dund ci sunu yaram.
Xam nga Boubacar, lu gën a doy waar loo xamante ne ji dafa war a jàngal ñu bari. Ñi faatu fuñ dëkk?
Mbuur.
Stade bi kuñ ko tuddee?
Demba Diop bu Mbuur.
Jeex na.
Ñu koy waajal mémorial sax. Doy na waar daal.
Sénégal benn bopp la.
Yar daal.
Sénégal benn bopp la.
Yar. Yar.
Bopp.
Yar.
Bopp.
Yar.
Ñeent yi ñoo nekk di ronger Sénégalais yi. Indiscipline. Hypocrisie. Nu mu tuddati?
Méchanceté.
Mensonge. Ah. Des na benn. Ak kiñaan.
Méchanceté.
Mooy méchanceté, iñaan.
Yàlla na Yàlla.
Ñeent yi nii, ni mu nekkee dina ronger ci réew mi, te nit ñi rendre ci compte. Soo ko waxee ñu ni Ndoye Bane wax nit lu ëpp, wala Mouhamed Ndiaye waxati ni lu ëpp, mais c'est ça la réalité.
Te xam nga benn baata ngi ñu koy wax, ànduma ci naam fuy mbooloo daje takkaree dañ faa war a bari, d'accord naa, mais yar bi nga wax Boubacar, fu mu am.
Yar rek.
Soxlawul li mu takk der, parce que yow Li nga bëgg a def tey, bu fekkente ne boo gisul takk der doo ko def, boo gisee doo ko def, mais kon jarul ñuy bëri.
Lépp loolu la.
Mohamed.
Dañ waxante dëgg. Te gis nga bi yëf yi amee, bu takk der yi sàggane woon joueurs yi, kenn waxatu ko.
Mohamed. Gis nga boobu.
Ñu bëri ci seen éléments yi, boo xoolee yenn vidéo yoo xam ne sax génnul ci télé ak yooyu, ñi ngi concentré woon ci joueurs yi.
Waaw. Man la.
Ci bisu Dakar Dem Dikk lañ leen dugal, génne leen.
Xoolal éléments ya fa nekkoon sax, da c'est des ay éléments yu jógee Thiès la, GMI bu Thiès la, yu nekkoon formation ak ay Américains. Ñoom lañ indi ci stade bi. Xam naa ñaata lañu woon et tout, ak ni ñuy seen formation fu mu tollee, mais boobu tey ji léegi xam nga ñu am na ñu naan policiers yee la ak ñoo toog seetaan. Tey ji policiers yi, suñ ci laaloon kenn, Ñu ni policiers yi rey na nit.
Ñu ne police.
Indil leen ay problème, takkal leen gis naa. Moo tax am na affaire fu muy toll ne waxoon naa la, yàgg naa la wax fii ne la police ak gendarmerie, population bi ñoo leen désarmé depuis 2012. Ñeme policiers yi, ñeme gendarmerie yi depuis 2012. Moo tax tey ji am na mbir fu muy egg, policiers ak gendarmerie yi dootuñu jël seen responsabilité di def yenn yi, ndaxte suñu amee accident.
Mais loolu nag warul.
Du warul, du yoon.
Gis nga Maintien de l'ordre.
Gis nga. Waaw.
Dafa am ay, du ma leen jàngal dara parce que ñoo ñu gën a xereñ, mais dafa am ay stratégie yooyu doxe.
Dama D'accord.
Voilà, mais bëgguñu cee dugg di ci des.
Dëgg la.
Ci koo xam ne yow ñun ñoo la ne aar ñu.
Waaw.
Donc loolu moom wax
Soo leen aaree nag ba am ci def ca benn faute, am ngay problème, ci kaso bi ngay dee.
Waaw.
Gis nga am na lakk gu am Jurbel. Benn sapeur dem na di fay lakk ga ba dee ca, déggoo kenn ku ko wax. Kenn jooyu ko. Policier ak gendarmerie ak sapeur ak garde pénitentiaire suñu deeyee ci réew mi ci seen liggéey, doo dégg kenn wax ci. Mel ni ñooñu bokkuñu ci réew mi, te ci seen biir liggéey la ñuy defi faute. Docteur bi day faj nit ba def ci erreur mu dee, est-ce que di ngeen dégg kenn topp ko?
Slogan sapeur pompier xam nga lan la?
Sauver ou périr.
Jeex na.
Waaw.
Ma ñu tëj chapitre boobu.
Mais nit ñi wax ko Métti lu ko et tout.
Ñu tëj chapitre boobu.
koy mbokkam yëpp.
Daal Dañuy masaw bu baax a baax waa Mbour. Ñaan waa Wakaam ñu delloo si seen xel. Ñi nga xam ne ñoo yor footballu Sénégal, lu ñuy defat nañ ci jël ay matuwaay.
Te yar suñu doom yi.
Yar suñu doom yi. Nelson Mandela moo ne woon: "L'éducation est l'arme la plus puissante pour changer le monde."
Waaw, wax na dëgg de.
Nelson Mandela.
Wax na dëgg de.
Ñu tëj boobu chapitre, tëjee ko foofu, di masawu tamit Pape Seck mi nga xam ne mooy wax ak Ablaye Diaw, yaayam dafa génn àdduna.
Pape Seck, waaw.
Fële ca Ndar.
Ñu koy massaw bu baax a baax, di ko jaale ci turu groupe Futurs Médias yëpp, directeur Alassane Samba Diop ak ñoom ñëpp. Xale yi ci kër yi la ñu jóge, nañ leen yar, yar rek mooy lépp.
Xale ki lay yar su yarwul noo yaroo?
Dëgg la, mais ban yar rek.
Waaw, moo ci Gis nga.
Ban Dafa am loo xam ne lu bëri loo xam ne yow jomm nga ko. Ndax da ngaa ragal sa papa ba tey.
Dama ko ñemewut a def.
Man jomm naa ko ndax damaa ragal sam papa ba tey.
Xalaatuma ko sax.
Kii chaque jour ma dégg ko mu ne yii loolu ñemewu ma ko ndax sam papa.
Waaw.
Waaw, loolu dem na moom.
Chaque jour ma dégg ko mu wax ko.
Muy xoolal nga sa papa du la dóor.
Kon nag Déedéet.
Du la def dara, mais jomm ngaa def yenn yi ci kii bi. Te gis nga nag, xam nga lu xew lu ñuy état, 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 mais état na jëlawu yat. Ginnaaw lu xew ci ak ndoddam lañ koy teg, na jël aw yat, na jël yat teg ko ci gone yi. Ginnaaw gone yi seen mbokk yi yaruñu leen, seen paar, seen yaay ak seen papa yaruñu leen, dañuy génn yor jaasi. Te tabaski gaa ngi jub si, na ministre de l'intérieur bind décret tere jaay jaasi ak jaay paaka yi ci mbedd mi.
Kon lu ñuy rendee lañ set.
Nañ ko ku ko bëgg a jënd nga dem ci quincaillerie nga jënd ko.
Da ngay dem.
Mais yor paaka yor.
Dafa am fu ñu koy jaayee.
Vraiment.
Pistolet dafa am fu ñu koy jaayee.
Waaw.
Paaka dafa am fu ñu koy jaayee.
Waaw.
Jaasi dafa am fu ñu koy jaayee.
Arme blanche nga yor ko ci dëkk bi nii taxawal di jaay, yor 172 paaka ak jaasi, naan boobu sa kaay ma jaay la paaka ak jaasi.
Aywa, bisimilah, ñu yemale ko
Wala agresseur yëpp jëndee jaasi.
Bisimilah, gars yi li ñu yor ci jaasi bëri na, da ngay gis kuy dox rek génnee. Jërëjëf Ban, jërëjëf Mouhamed. Fu ñuy tàmbale?
Benn mbir bu doy waar. Xale bu jigéen bii caméraman la, pour ne pas dire caméra woman. Àndoon ci caravane ay politiciens yu doon def caravane, télé ba muy liggéey yónni ko ca ne ko demal couvrir ñu. Xale bu jigéen bi nekk ci ba mu yàgg caravane bi am tuuti biccoog mbaaloo, attaqué nañ kook attaqué wuñ kook song ak buñ ko songul. Comme xam nga ñi caméra ñoom image leen gënal lu li Alassane Samba Diop naan sama denrée alimentaire bi ëpp, sama denrée bi ëpp solo mooy information. Caméraman yi it image moo leen gënal loo mën di gis.
Dëgg la.
Fekk ci oto bi mu duggoon am na benn waay bu mu toogaloon, ñu ngi doon waxtaan ay Seydou Gueye man lii ak Bamba Fall def lii ak kii def laa kii def laa, ñuy waxtaan daal ci biir oto bi. Bi coow li jollee mu jël poste kii bi mu yoroon, porte-monnaie bi mu yoroon ak bagage yi. Ne ko téyel ma. Jug jël caméra am teg ci mbaggam di filmer. Daa filmer ba pare xool waaja ne ko foo ma tegoon.
Waa ji dem nag yëf yi.
Dem nag yëf yi.
Waaw, waa ji moom lu mu doon def si caméra ak si auto caméraman yi.
Mais xam ci équipe campagne bi la bokkoon. Nee nañu xam nga léeg-léeg rek buñ taxawee fenn place manqué da ngay ubbi oto ñu ne la dugal nangam sangam, te ñoom nee na ci équipe bi lañ bokkoon. Pochette ba 300 000 nga ca. Ay këyitam a nga ca. Mais nag Yàlla da koo nattu ndax xale bu jigéen bi image yi mu doon filmer. Waajaa nga ca.
Ay waay.
Ba jox nañ la film bi.
Non, dinaa la woon photo yi. Mi ngi ci sol benn chemise wu ni nga may tooñ rek karale. Takk ci benn chaîne, waaju ñuul la. Boo xoolee sax xam na kanamu trian la.
Est-ce que xaw ma ko?
Ah, dinaa la ko woon après, bàyyil ba Matar pare ci lee muy def. Léegi nag moom nee na, au delà de moom photo yi ma yónnee sax, nee na mi ngi ak image yi. Te nit ku nekk nit nga. Te soxla bu la taxee dugg ci loo xamul, bu sa der yàqu nga rëcc ko. Na ko waaj indi laatal xaalisam ndax xaalis moomu ko.
Sàcc journaliste wala caméraman sax daa wóorul.
Daa wóorul. Mais déglul femme bi.
Ayca, bisimilah.
Démb dama demoon ci caravane Mame Mbaye Niang bi ak Seydou Gueye ak Cheikh Ba Medina. Bu ñu demee ba ci caravane bi noonu, ñu continuer di dem, maag waa ji ñu ñoo bokk rek oto bu ñu nekk. Mais dafa gentil ak man parce que mu ngi may jàppale, téyel ma bagage yi du genre affaire yooyu ñoo nekkoon. Ba ma koy tooñ mu naan ma Seydou Gueye, ma naan ko Seydou Gueye Bamba Fall ko man, ma naan ko Bamba Fall du moroomam, ma naan ko Bamba Fall moom Medina. May tooñ xale bu góor bi di wax moom loolu, mu naan ma Seydou Gueye moom affaire yi moom Seydou Gueye waa kër Seydou Gueye la bokk, moom Seydou Gueye la àndaloon, ci groupe Seydou Gueye la bokk. Léegi man may wax ak moom loolu. Léegi bu may jóg di jël image, ma jël kalpe bi ak xaalis bi jox ko ko. Bu ma ko joxee xaalis bi rek, bu ñu ñëwee ba ci centenaire bi, man seen naa ko, mais dama ne naa tourné ginnaaw ñoo bokk oto, suñuy demaat ñoo yéeg. Waa ji boobu laa ko gëj a gis Mouhamed Ndiaye, ba nii may waxee yow gisuma waa ji. 300 000 la, mais tegal na 300 000 de, xaw ma ñaata la tegal, mais am na ay pièces yaa ngi fi ci pochette bi ak ay carte visite ngi ci ak carte d'identité bi ak yeneen papier yu nekk ci biir kalpe bi, mi ngi ci, yëpp a ngi ci biir kalpe bi, yëpp a ngi ci. Xaalis bi rek 300 000 yi tegal na, parce que 40 000 yi moo nekk ci kaw, 263 000 xaw ma 265 000 moo nekk ci biir kalpe bi. 40 000 yi moo nekkoon ci kaw, 40 000 yi 5 000 5 000 la, 8 5 000 la ba mu nekk 40 000. Léegi rek man dama koy wax na ko pour mu andi xaalis bi, parce que man maa ngi ay image am, maa ngi ay image am ci sama caméra. Léegi rek bu fekkee ne bëgg na jàmm, na andi xaalis bi bala maa jël image yi di ko partager ci télé yi wala internet bi. Léegi rek na andi xaalis jaamur bi, parce que man mii di wax ak moom moomu ma xaalis bi, moom xam na ne moomu ma xaalis bi, gis na xaalis bi ba ma ko xale bu góor bu ma koy jël ci xale bu góor bi, gis na loolu. Léegi rek na andi xaalis bi.
Bala maa jël ay image am du ko dugal ci internet bi. Bu dee rek mu ngi may dégg, na indi xaalis bi bala muy am ay problème ak man, parce que man su fekkee ne toog naa ba suba andiwu xaalis bi, dinaa jël image yi publier ko ci télé yi, dugal ko ci internet bi rek. Mais dinaa ko xaar ba suba ci ngoon, bu indiwu xaalis bi naa ko dugal ci internet bi, def ko ci télé yi rek. Bala muy egg foofu rek na andi xaalis bi, na andi xaalis, parce que xàmmee naa ko, parce que ay image ma ngi nii, capturé naa ko, def ko photo, image yaa ngi nii ci man nag.
Non mais xam naa kooku dafa.
Tey ci ngoon.
Dafa jàppoon ci liggéey bi.
Tey ci ngoon.
Non, ko waa ji dafa jàpp ci liggéey bi.
Waaw.
Dafa nekk ci liggéey, xam nga boo nekkee ci équipe bu campagne di tourner ak yooyu.
Waaw.
Ah, vraiment dafay tar. Donc xam naa dafa nekk ci liggéey boobu rek.
Boo déggee mu ne démb ci ngoon. Tey ci ngoon bu ko andiwul, maanaam loolu démb ci ngoon la woon. Défileel nga dem, waajaa ngi nii.
Ah, waajaa ngi nii.
Am na ci ay photo yu mat juróomi photo yooyu. Beneen côté ba.
Waaw, dafa nekk ci.
Mi ngi noonu.
Dafa nekk ci liggéey bi. Comme dafa nekk ci équipe bu campagne, dafa nekk ci liggéey bi.
Ma xool ko.
Dafa nekk ci liggéey bi, loolu mooy lan?
Mi ngi sol chemise bu carolé. Non, dina ko indi, mais dafa jàpp rek.
Ma xool.
Yaakaar nga.
Est-ce que xàmmee ma ko ci dëkk bi?
Ah, am na ku ko fi xam, ñii ñëpp xam nañ ko. Kii comme Medina la dëkk, kii xam na ko.
Ah, Ablaye Diop xam nga ko.
Waaw, kon nag xaalis ba dina feeñ.
Kii kay, kii man kii xàmmee naa ko de boy.
Waaw, ñun ñëpp xam nañ ko. Ñun ñëpp xam nañ ko, kon nag.
Kon jarul.
Medina la dëkk.
Ak reeyam ju neex ji.
Bëggoon nañ ko yóbbu.
Bu xoola réew waa ji.
Jarul ñu ko koy publier ndax waa ji xam nañ ko fi, jarul nga koy publier.
Page xalaas ba dinaa ko bëggoon a dugal, mais comme demee na noonu.
Non, non.
Non, dugalal xaaju kanam gi rek.
Déet, ëpp naa def. Ah, comme solution ñëw na kay, Ablaye nee na xam na ko.
Solution, est-ce que xaaj ba jeexul?
Ah déet, bu jeexee déet, xam naa ne na ko andi daal.
Acca bismillah, bu ci topp.
Ban?
Bi kii daal. Jëkkëram a nekk bitim réew. Bëgg koo yóbbu.
Bëgg koo yóbbu.
Mbokk yi ni ko yóbbul sa rakk ba pare.
Jabaram.
Waaw.
Mbokk yi bala ngaa yóbbu sa jabar.
Waaw.
Da nga yóbbu sa rakk ba pare.
Mu yóbbu rakkam. Tabax kër baayam. Defar li ko war lépp ca famille ba nii, léegi mën naa yóbbu ak sama jabar ak samay doom, ñu ko bu ko yóbbu.
Lu tax?
Ah, bu ko yóbbu, li mooy li xew Sénégal rek. Man su ma nekkoon bitim réew, samay frère rek may dégg de, ñoom ñëpp ñu ngi may dégg. Man su ma nekkoon bitim réew ak sama jabar, bala maa yóbbu sama benn frère, damaa yóbbu mari, yóbbu samay doom ba pare doog a yóbbu samay frère.
Ay waay Ndoye waay.
La ne man nëbbatuuma, man Ndoye Bane, man su ma nekkoon Italie.
Waaw.
Ak man dong liggéey ba am foofu lu ma ko mën a yóbbu, dama yóbbu sama jabar samay doom, parce que sa frère bi nga yóbbu su mënee day yóbbu jabaram ak i doom de. Gis naa benn waay bu mu dal, ñu ne ko bul yóbbu, yóbbul ngóor Góor a Jóob mii, Góor a Jóob nangam nangam, yóbbu ko rakk la xaw ma yéen a bokk ndey ak baay. Mu yóbbu Góor a Jóob, Góor a Jóob def 3 at, ñun ko léegi yóbbul Samba Jóob mii sa rakk yow. Ngir ab famille noonu la ñuy toppante. Mu leen yóbbuwuma Samba Jóob, sama jabar lay yóbbu. Nañ bàyyi affaire yi, jabar du caaxaana, jabar ki doom du caaxaan. Nit ñi nañ leen bàyyi ñuy def li nga xam ne moom lañ sentir. Mu yóbbu rakk ja, ñu ni ko sa jabar.
Non, nañ déglu ba pare.
Waaye déglu.
Nañ déglu ba pare.
Damaa am sama jëkkër bu dem bitim réew, waaye balaa muy dem fekk ñu sëy 5 ans, ñu am ñaari doom. Fin 2002 mu dem, Yàlla def 2002, 2003 mu egg, 2005 mu ñëw, fekk am na ay kayit. Yàlla def nag balaa ma ñëw fekk mu ubbeeku bu baax. Bu mu ñëwee nag ma amaat benn ëmb, ndek ëmb yooyu Yàlla def ko ñaari cheikh. Léegi mu dellu, patron am daf ko waxoon na ma pour ma liggéey ak moom foofu si kii bi restaurant bu mu doon liggéey, ndax patron bi daf ko bëggoon ku jigéen ki. Léegi nag mu ne kooku ñun de suñu foofu coono bari na fa, léegi balaa may indi sama jabar damaa bëgg nga jàppale ma ma indi sama rakk bu góor, ngeen jàppale ma ma am contrat kii pré contrat ma indi ko. Kooku mu ne ko boo amee pré contrat bu ñëwee da ngay génn liggéey bi te yow dañ laa signal contrat fii ko. Léegi nag ñu lijjantal ko ba mu sotti, mu ñëw jël si rakkam yóbbu ko, mu kii mu tabax kër papam ba pare. Après mu gëstu, mu ne léegi famille bi man sama jabar ak samay doom léegi laa bëgg a yóbbu. Léegi nag famille bi ñu ne ko jabar boo ko yóbbuwee bitim réew day yàq sa diggante ak sa mbokk, loolu waroo koo def. Mu ne déedéet, yóbbu naa samay rakk, kii bu may seel fekke aw ma dara, mburu tappala ko laa doon lakk, ba tey Yàlla def na ma ubbeeku. Léegi nag bàyyi leen ma rek ma yóbbu, comme que yóbbu naa samay rakk, tabax naa, def naa yëpp lu ma waroon def, bàyyi leen ma léegi ma yóbbu sama jabar ak samay ñaari doom, ma bàyyi fi ñaari doom yi. Famille bi ñu ne ko jabar boo ko yóbbuwee bitim réew day yàq sa diggante ak sa mbokk, loolu waroo koo def.
Mais ban daal.
Doy na waar de.
Man ban kaa la ma def quoi.
Mais ban lii sujet la boo xam ne.
Sujet la, waaw, sujet la.
Am na ñu ànd ak yow.
Waaw.
Parce que jigéen moom buñ la ko xasee ba may.
Waaw.
Loo mën Loo mën ci teral ko, defal ko teraanga, góorgóorlu ci.
May la nit ak ay noppam. May la nit ak ay noppam.
Voilà. Jeex na.
Waaye
Xam nga, par exemple tey ni nga ne yóbbul say frère, moom ku jigéen ki bu koy frère am yóbbu woon doo ci jote.
Waaw.
Kon d'accord naa.
Waaw, booba takkagoo ko.
Waaw, non, da waaw, dama lay wax rek, par exemple bu ku nekk yóbboo say frère, kon nit ñi duñ gisante Sénégal ko màgg dem.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Kon d'accord naa ci boo amee soxna.
Waaw.
Nga yóbbu ko. Am na ñoo xamante ni sax dañuy bëgg seen doom am yenn nationalité ba sax na seen jabar bu tollee diggante dañ koy fexeel mu dem, bu demee mu usine foofu. Donc d'accord naa foofu et puis c'est tout à fait normal te xel nangu na ko. Te ku nekk jigéen defal ko.
Waaw.
Ñi koy daw xëy na am nañ ci expérience. Yóbbu nit mu dem doo ko gisati. Wala mu dem ba foofu di la jaay ne ëppatoo ma doole. Baa mu dem, c'est-à-dire lu nit di daw rek parce que dund nga ko baa ngis ko ko dund.
Pourtant frère
Moo tax fi mu nekk nii. Non, frère ñu ngi def lu pire loolu.
Frère yaa ngi def li gën a garaaw yi jabar di daan def.
Fi mu nekk nii, Boubacar. Na ku nekk def li dal sa xel rek.
Moo gën de.
Yow daal boo nekkee ak sa frère gis ne sonn na te déggal na la, boo ko jàppalee, bu yow boo mënatul dina la jàppale, rey ci sa bopp pour mu dem. Waaye bu la leer ni kii ci kër gi ngeen nekk, boo ko yónnee mu bañ, bu la de loo ko wax du ko def, boo ko yóbboo torox. Boo amee soxna it mu leer ne kii maanaam yéene na la àdduna ak li ci biir, bu sañoon ngeen yokk, loo mën ci jàppale ko, jàppale ko. Mais bu la wanee tànk yooyu waxuma la, waaye bu dee liggéey di fayee ko 30 000 rek mu feeñ ci kanamam, jarta sori.
Bobs. Maire yi, paa yi, rakku jëkkër yi, rakku jabar yi, njëkk yi, ni ñu génn ci ñaari nit ñuy sëy.
Mais non, ñaari nit ñuy sëy yoonu ñëpp ci la.
Waaw, ñun ñëpp ci la, mais la may defal.
Ñooñu ñëpp ci bokk.
Non, non, non.
Non, Ndoye, avant ngay sëy ak moom, Ndoye.
Waaw.
Avant ngay sëy ak moom, ñun ñoo nekkoon ak yow.
Waaw.
Avant ngay sëy ak moom, ñun ñoo nekkoon ak yow.
Waaw.
Ndoye, mënuloo ñu jàpp la ci loxo yóbbu la école. Déglu ma rek ba ma pare. Mënuloo ñu jàpp la ci loxo yóbbu la école. Mënuloo ñu jàpp la jàngal la alxuraan. Mënuloo ñu fayal la nga jàng ba mën a liggéey. Kon demain boo amee jabar, nga ne sa yoon yoonu kenn nekku ci. Loolu du noonu.
Voilà, su ma Dama ne su ne yoonu, su ma ne yoonu kenn nekku ci, c'est-à-dire mooy ma jënd sama or.
Da ngaa ñëpp ci lañ bokk.
Sunu waa kër nii, lu tax ngay jëndal sa jabar or? Ma am sama paas war a yóbbu sama soxna Italie wala Makka, ñun moom lu tax nga yóbbu sa jabar Italie wala Makka? Comprendre nga? Man loolu laay wax, seen yoon nekku ci. Sama jabar la, fa may téye maa ko xam, fa ma koy téye moo ko xam, la ma jaral maa ko xam.
Oui ma.
Jabar la ñuy wax, soxna la ñuy wax de, soxna.
Oui ma.
Yaa ko ba ku bàyyi kër ndeyam, kër baayam, kër léppam, ñëw sëy si ci yow.
Moom mi sax li mu wax teg ko fenn.
Ah, nañ waxante dëgg nag.
Non, dama ne Mohamed.
Waaw.
Waaw.
Mënoo ni sa sëy ak sa jabar sa yoonu yaay newu ca.
Non, yow yaay papa Papa ak yaay waxuñu ko.
Ca la bokk.
Waaw, non, ma ne.
Su dee yaay ju baax nga jëndal sa jabar or, danaan dal day ànd ak yow.
Non. Boubacar,
Ah, man de sama yaay loolu lay Waaw.
Xam nga yëf yi du woon or. Xam nga yëf yi wax ji or indiwu ko, defal nànk rek.
Or mooy tukki rek. Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Mënoo am sa jabar.
Waaw.
Dégg nga ma?
Waaw.
Ne sa yoonu yaay ak sa yoonu papa.
Non,
Non,
Déglu rek.
Papa ak yaay, papa ak yaay bokk.
Waaw, déglul.
Non, non, non.
Sœur ba ca la.
Sœur ba, sœur bi da bokku ci.
Waaye Waa ban.
ñoo ñooy seytaane yi nag. Ñooy tas kër yi de.
Ban, defal nànk.
Ah, doxalal.
Ban.
Ah.
Bi nga nekkee ci kër gi amoo jabar, ku la doon fóotal?
Ku ma doon yenn saa yi may fóotal sama bopp.
Waaye yenn saa yi, yeneen saa yi sa rakk moo la doon fóotal.
Sama man ay sama rakk ma yoroon. Mënuñu woon sax fóot, ay xale lañu woon.
Waaye ban. Waaye ban, c'est que yow mënoo jël exemple bi ci yow rek, yow rek newoo ci réew mi.
Man sama mag daa teel a sëy. maa may rakk yu ndaw.
Waaw, defal ndànk. Waaw, wuy ma.
Waaw, doxalal, waaw.
Ma ne.
Waaw.
Am nga ñu la doon fóotal, yow rek fóotoo sa yére.
Mais dañoo war a fóot sax.
Waaw, dañoo war a fóot.
Waaw.
Waaye ñooñu doon la fóotal tey.
Waaw.
Sa jabar bu sëysee, daf leen a war a respecté.
Waaw. Da Da leen a war a fóotal.
Te am lu mu leen am. Waxuma da leen war a fóotal, ndànk rek. Da leen a war a respecté.
Waaw.
Jox leen cër.
Looluy dëgg.
Ndax yow mi nga xam ne bi nga xamee ni mënoo.
Waaw.
Yoroo.
Waaw.
Ñoom ñoo nekkoon ak yow di togg ngay lekk. Ba toll nii.
Waaw. Waaw.
Ba gis ko mën koo takk.
Waa, dëgg la. Waaye nag loolu nag du raison ñu war a dugg ci sama ménage naan ma sa jabar war koo yóbbu Italie.
Boubacar.
Oui ma.
Xam nga lu tax ku la jox raxasu doo ko naan?
Waaw.
Parce que loxo yee ca bari.
Waaw.
Ay loxo lu mu bari mu yàqu.
Ma ne man de li ma wax ayut. Dëgg la, njëkk yi bëri nañ problème, sœur yi bëri nañ problème. Seen yoon newul.
Non, du bëri non, du bëri nañ problème de, ay problème lañu.
Waaw, ay problème lañu. Seen yoon newul ci biir maanaam yëf ya. Waaye seen yoon a nga ca.
Déet.
Déggoo ma de.
Non, tànk day tàllee ko ba ma bank.
Déglul ma wax la.
Waaw.
Ci sa biir néeg yaak moom. Ak la nga koy defal ak la ngeen di dundee. Soxlawul sax ñoom ñu koy xam.
Waaw.
Soxlawul ñoom ñu koy xam.
Waaye soo ko bëggee yóbbu dinañ ko xam.
Waaye defal nànk rek.
Ma ne.
Waaw.
Da ngay defar sa yëf bu mu mat.
Waaw.
Nga ne leen ay suba sama jabar dafay dem, daf may rejoindre.
Waaw, ñu ne dañ ah moom day dañoo làqatu.
Waaw, bu yaboo.
Moom de léegi ñi bokkal ndey ak baay sax lay làqatu.
Ka ca mag mooy jug dem ci sëriñ.
Waaw.
Waaw, léegi boo ko
Jël lépp, non, jël lépp kër ga te tayle ko ngir femme bi bañ a dem. Première erreur.
Waaw, wuy ma, wuy ma.
Ñaareel
buñ ko yëgulee ba mu sotti, kenn du ko def ci, kenn du ko yóbbu ci sëriñ.
Ma ne na ku nay gérer sa sëy.
Aéroport lañ lay dëppee, aéroport fa lañ lay dëppee.
Gis nga sœur yu baax yi.
Waaw.
Ak rakk yu baax yi.
Waaw.
Lu seen càmmañ defal seen jabar ci lu baax dañ cay ànd ak yaay yu baax yi ak papa yu baax yi. Mais dafa am ay sœur yoo xam ni dañu jalouse ba mu ëpp. Ay frères yoo xam ni dañuy wujje, ay frère góor laa wax, dañuy wujje ak seen jabaru frère bi.
Waaw, léegi.
Mais ban kañ nga dof? Nit Yàllaa ko bindee noonu.
Waaw, mais nag loolu nag lañ ñun ñu leen yee comme ni ñu yee xale yi ci indiscipline.
Waaw.
Noonu la ñuy yee ci.
Ma ne nit Yàllaa ko bindee noonu.
Yee ni leen seen yoon nekkul ci jabari jàmbur.
Mais
yow kii ngi yóbbu jabaram, fexe la yóbbu sa jabar.
Am na benn rapkat bu rab lu am solo.
Waaw.
Nee na bopp sa bopp kenn talatul mbokk.
Ma ne mbokk juum na. Bopp sa bopp, waaye mbokk yi ci lañ. Mënoo fexe ba bàyyi say mbokk.
Mbokk yi ci lañ. Waaye bu
Bés boo bàyyee say mbokk, boo dee di nga xam ku lay suuli.
Bobs.
Jàmbur yee lay suuli. Te duñ la sang sang bu baax. Duñ la muur muur bu baax. Duñ la bàyyi say mbokk rek nga xam.
Bàyyi say mbokk erreur la de.
Waaw, moom laa koy wax.
Bàyyi say mbokk erreur la.
Rappeur boobu juum na.
Wa wuyu ma, bàyyi say mbokk erreur la, waaye film mi nii ku nekk ci tolof tolof say mbokk la ko teg.
Jërëjëf Ban.
Dëkk temps yi, jamono yi, ku am ci ay problème say mbokk ñoo la ko teg. Te jiwoo leen lool de, du loo leen ji.
Jërëjëf Ban.
Say mbokk ngay teral ba pare ñu toroxal la.
Jërëjëf Ban.
Ban.
Te xolal ñooy lekk sa alal ba mu jeex.
Te loolu xoolal.
Ba pare naan leen moo daa daanu de.
Ñaw.
Yoratul dara di ñaw.
Xamoon nañ ko.
Jabar xamoon nañ ko, jabar ji nii nii.
Non.
Kenn ku ci nekk am na foo
Première li ñuy njëkk a mooy jabar jee ko um jigu ko daa ay gaaf.
Fekk ñoom ñooñu ñoo ay gaaf.
Ban.
Réew mi daa toj de.
Man daal ndaw si.
Waaw.
Wax na.
Waaw.
Ku góor ki.
Waaw.
Na yóbbu jabaram.
Na ko yóbbu.
Non, d'accord naa na yóbbu jabaram bu mënee yóbbu ay doomam.
Waaw.
Mais ban.
Waaw.
Sa sœur ci kër gi.
Waaw.
Ci la bokk.
Ci la bokk.
Sa yaay.
Waaw.
Ci la bokk.
Non, ci la bokk Boubacar. Wax ju yàqu la, Yàllaa leen ci boole. Du moment où bokk ngeen dara rek, Yàllaa leen ci boole.
Wuy ma.
Lu Yàlla boole nag kenn mënu koo tàqale. Mais waaw.
Yow Sa sœur bi mën togg bi nu mu tudd? Te doon togg dëkk ba. Sa sœur bi nu mu tudd? Wax ma rek nu mu tudd.
Non, bëri sœur.
Waaw, non, am na si koo xam ne moo dàqoon togg.
Ñëpp mën a togg.
Non, dafa am koo waxoon ne ma wax ma nu mu tudd, ne ma moo ci dàq togg.
Waaw.
Nu mu tudd?
Ñëpp mën togg Boubacar.
Waaw, d'accord, seen kër ñëpp mën togg, d'accord, mais wax ma rek. Nu mu tudd?
Kan ci?
Ki nga ma waxoon ni moo.
Sama mag wala sama rakk?
Sa rakk nga ma wax.
Neel Xadi Njaay
Benn benn.
Mbeen.
Waaw.
Mbeen nga ma wax ne dafa mën a togg.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Mbenn mënta boo mbenn dalaa jox nga togg ba daa togg nekk ci waañ wi ñaq sebet. Waas ba nga toll nii.
Waaw.
Sa jabar nga lekk ba suur, sa papa wuti dépense, sa jabar jooju nekk ci kër gi daa war a teral mbenn par force.
Mais dëkkuñu malheureusement.
Waaw, mais da koy defal yu baax, di ko yónnee tisi, di ko defal lu baax parce que mbenn doon togg di sonn ci yow. Ñaw.
Loolu d'accord naa.
Au revoir.
Loolu baax.
Yow moom seytaane nga.
Non, D'accord naa ci.
Faro fen. Bu ci topp.
Kii jabaru nijaayam a ko sonal.
Pardon.
Yaa ne mbokk de.
Pardon.
Jabaru topp rek marquage à la culotte.
Jabaru nijaayam moo ko
Jabaru ndijaayam.
Waaw.
Moo ko topp moom.
Waaw.
Ana ndijaay ja?
Ndijaay ji day tukkee ko ñëw rek, day dem ko ñëw, chaque weer mu tukki ñëwaat.
Léegi ndaw si bëgg a topp jarbaat bi.
Non, bëgg amul bëgg de, mi ngi koy topp.
Ma nga ca kaw.
Day dem ca néeg ba.
Waaw.
Ñu baal ma ci kàddu gi, waaye dindi ba dara du ko wër.
Waaw.
Mu ne ko li ma bëgg boo ko deful fii laa yuuxoon danga ma doon siif. Booy bi nee na am na benn jour dama ne ko yaa xam, mu tàmbali yuuxu, ma taf gémmiñ ci dóor mu daanu jug dem yoon.
Waaw, mais sama néeg ku fa ñëw naan ma maa lay siif.
Waaw.
Boy bi na jéem a arrangé li mu wax, lii mu wax yanuwul maanaam sama néeg munoo fa ñëw naan danga ma doon siif.
Non, booy bi da ne ko.
Ah.
Soo ma ki waxul loolu laay wax.
Ah, nañ ko déglu ba pare.
Damay yuux.
Nañ dem.
Man nag dafa am loo xam ne si dama koy dund ma ndax dama nekk ak sama jabar nijaay, sama nijaay day tukki, waaye dafa nekk moom toujours bu sama nijaay tukkee boo ko fi bàyyee day dikk fekk ma si néeg si meeku daan ne su ma ko mu daal di yuuxu daan ne dama ko doon violé. Te wax dëgg Yàlla loolu doon na lu métti loo xam ne si wax naa ba sonn mu bañ, te toujours su ma ko nëwee damay wax sama nijaay ne dama ko doon violé, te sama nijaay bis bu ko waxee loolu dina ma génne kër te man ak moom ñoo fi nekk. Ma ne ko nag fa ma wax ak Ndoye Bane mu jàllale ma lii xalaas ndax nga mën maa bàyyi. Mu ne ma bu ko wax, mu ne bu boo ko waxee naa booy sa nijaay. Dem naa nag lii nag bis bu ma ko jàllalee xalaas bu ko déggee ma lii doon na lu ma métti trop wax dëgg Yàlla. Man kay li ma fi indi mooy sama papa dafa gaañu, sama yaay gaañu, après sama nijaay daan may jël Fatma ma daal fay nekk.
Loolu moom fa indi, waaye moom toujours loolu la may sant dama ko def loolu. Def na ma ko trois fois nag, ndax yëpp am na benn bis daa dem ba yuuxu, mën naa daw fatt gi mi daan ko wax d'accord naa, ndax sama gëm naa ne su ma ko deful mu yuuxu te boobaa duma am lu may wax, ndax xam ngeen jigéen ak i pexeem.
Day na waar de.
Te nag connaissant ban, xam naa ne lim ci dagg bëri na.
Waaw, dagg naa ci lu bare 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 kay.
Est-ce que
Boo ñëwee Mouhamed Ndiaye it daggaat ci li xam nga rek, man moom li may jàpp ni demoon problème Mouhamed moom. Su ñëwaatee rek xam nga.
Est-ce que
Voilà, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waaye doon naa continuer waat ak waxtaan wi ak moom démb sax, waaye yañ ca yokk.
Est-ce que
Yañ ca yokk day dog koor, moo tax ma naan ko dindi. Te boobu sa lii lu am la, ay lu am la ci biir kër yi. Waaw, dafa am ci biir kër yi.
Est-ce que
Des fois sax ndijaay ci dafiy ne wala frère bi da ciy ne, dafi ne ci biir kër gi, loolu di am ci biir kër gi te
Mais am na ñoo xam ne indiwoon nañ leen xalaas, kooku tantaama ko sonal. Xam nga kii sax jabaru nijaayam la.
Waaw.
Mais am na ñoo xamante ne ji seen tante moo leen di sonal, seen jabaru papa.
Temps yii passé boobu su am na benn xalaas boo xam ne maag waa ji dañoo mujj xuloo. Waa ji dafa ne ci biir kër far grand frère am. Takk jabar indi ci biir kër grand frère am. Grand frère bi am jabar. Nee na ma ci waxam mu ne ma sama jabaru grand frère bi day farantu. Mun ko am nga ci lu la leer? Mun ma waaw, parce que sam benn copain am lay génnal, dem naa ba ca biir kër gis ko ca biir néeg banque nangam nangam. Man ko noo def? Mun ma damaa dem wax ko sama grand frère bi, ñu ma sama grand frère bi ñu topp ko ba ami preuve. Ma ne ko yow nit ko bon nga. Yow est-ce que xam nga lu sa jabar nekkee yow? Bi nga ko xamee, soo doon nit ku baax yow, da ngay woo sa jabaru grand frère.
Génne ko ci.
Waxtaan ak moom, génne ko ci, te sa frère du ko yëg. Yow su ne nii sa frère yow boole nga ko, est-ce que taxul sëy bi tas? Ndaw saa ngi ci kër gi sëy ba léegi. Demul fenn. Sa grand frère moom la nopp, xale bi la nopp, même su fekkee day def loolu. Mais sa rôle moo nekkoon nga jéem a gérer affaire bi. Yow nga gérer ko. Fexe ko ci génne. Fexe koo yedd, fexe koo kii ko defar ko, defar ko ba mu affaire yi net. Daan ni ko yow est-ce que xam nga lu sa jabar nekkee rek? Waa ji dër. Man ko suy génne te na nga ko topp comme ni nga toppee woon sa jabaru grand bi, topp ko une semaine.
Est-ce que
Waa ji dër daan ma non, c'est-à-dire waroo waxee non non non. Man ko yow sa frère takk jabar, tabax kër, jëli la dugal la ci, nga ñëw pour tas sëyam.
Nga war koo jubantil.
Voilà, donc ko jubanti du noonu. Ah, sama xam-xam bu ndaw de loolaa ko xelal.
Doy na waar.
Waaw.
Réew mi day yëngu rek.
Li muy def la jabar jay def kenn àndu ci, mais yow su dafa am rôle boo war a jouer ci biir kër gi. Frère yi dafa am rôle bu ñu war a jouer ci seen kër grand frère yi, mooy wér rôle defar. Defar su grand frère nag demee ba gisal boppam, ah là nga xam ne noonu.
Mais bu boobaa sax defar weesu wu ci.
Waaw, su demee ba gisal boppam jigéen.
Il faut que nit ñi di am benn question bu ñu posé. Bu nit ñëwee, man su ma ñëwee yow ba nettalee lu bon ci buubs, nee ma li nga def loo ciy gagné?
Est-ce que
Waa ji lu mu ci gagné? Tas si magam de la.
Loo ciy gagné? Yii nii ay bagages yu réer la.
Waaw, benn bi Modou Diop permis ma ngi fi, El Hadj Medoune Diop permis ak carte grise otoom, xam naa taximan lay doon. El Hadj Medoune Diop ak assurance am ak yëpp. El Hadj Medoune Diop na ñëw fay fii 2500 ci service commercial. El Hadj Medoune Diop ma nga dëkk Face de l'Orme. Waaw, permis ma ngi fii ak carte grise am ak assurance am ak yooyu. Kayit yëpp mi ngi fii ci RFM. Mohamed, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Boubacar. Di dellu masa waat waa Mbour.
Waa Mbour, waaw.
Ndax ñi nga xamante ne ji ñoo ci faatu. Am na ñu ma ci xam, am na ñu ñoo xamante ne ji xam naa ñu leen xam.
Ndeysaan.
Donc Yàlla Yàlla may xol buñ ko muñee.
Sénégal ñun ñëpp benn lañu. Ñun ñëpp genn benn lañu.
Benn.
Ñun ñëpp Ñun ñëpp ay mbokk lañu.
ay mbokk lañu. C'est que Loolu
Kan baax na.
Ñun ñëpp ay mbokk lañu.
Loolu la ñu wutaleeg yeneen dëkk yi, yeneen pays.
Ñun ñëpp ay mbokk lañu.
Nga soo jëlee jaas yi xàcc ko di ko dóor ni, xam ni ki nga koy dóor nii sa mbokk la.
Sa mbokk
Da ngeen a xamantewul.
Koo taxawal di xuloog moom ak di xeex ak moom, di waaj a xuloog moom, xamal ni sa mbokk la. Dañ ko toppul, buñ ko toppee.
Mooy yow.
Ah, la Assane Ndiaye ak Papa Djibi Ba di wax naan topp mbokk mooy tax a xam loo bokk ak moom.
Waaw.
Topp mbokk mooy tax a xam loo bokk ak moom.
Waaw. Waaw.
Mais buñ ko toppee rek, xam ni mbokk ngeen.
Ah, mais ay lébu ne fi.
Ñun ñëpp mbokk lañu.
Mbuur lu fa ne du ay lébu.
Waaw.
Bu Wakaam lu fa ne du ay lébu.
Waaw.
Waaw, soo leen lébu yi soo demee lébu Wakaam yi ñoo dem Mbuur.
Déjà, Am nañ genn luñ bokk foofu.
Waaw.
Muy géej gi.
Waaw.
Bokk ci lébu gi.
Waaw, mooy li ma la wax, mooy géej gi Mooy géej gi.
Bokk ci napp gi. Ah, bokk ci bëggub suuf, lébu day bëgg suuf. Ñoom ñëpp ñoo bokk loolu.
Ak jën.
Ah, bëgg jën, ñoom ñëpp ñoo bokk loolu.
Bopp.
Ñëpp benn lañ, réew mi ñëpp benn lañ.
Ñëpp.
Bu ñu nee keroog Jamakun ba ko kii indi séeréer yi invité. Ñoom ñëpp benn lañ.
Benn lañ, benn lañ, benn lañ.
Ba Luc Nicolaï organisé.
Waaw.
Jamakun Senghor ñëw.
Waaw.
Séeréer si ñëw.
Waaw.
Ñoom ñëpp benn lañ. Bu ñu taxawee xu ñu xoolee ñuulaay yi sax xam ne ñun ñëpp benn lañ.
Benn lañ. Dafa am yoo xam dafa ñaaw bopp, dafa ñaaw trop.
Boo yëkkatee jaasi di ko dóor keneen, sa mbokk nga koy dóor. Boo agressé keneen, sa sœur nga agressé. Buñ ko toppee am na lu ngeen bokk.
So déedéet, soo ko rayee sax ca dëj ba di soo moytu sa yaay dem ca.
Ma nga noonu te xamul te nga yaay foo jógee nga ne dëj bale laa demoon eh.
Waaw.
Eh nga ciy teg.
Waaw.
Te xam ni def nga xay.
Man daal état lay waxal, na génne yat wi.
Yàlla baax na.
Ginnaaw lu xew ñu ni état. État na génne aw yatam. Na génne at yat wi te bu mu ci am yërmande. Parce que ñii soo ki la rey moom amulu ci yow yërmande.
Jërëjëf.
État bi génne yat wi.
Jërëjëf Bane, jërëjëf. Di leen gërëm, di leen sant.